Ñu ngi leen di nuyu, mbokk yi ñu suivre à travers Zarak Vision, di leen bëggee bu baax, di leen kontaane, mbokki ami internet bi. Mbokk yi, saa su ne comme ni ñu koy defee ak yéen, di leen sàkkul seen mbégte, ndax seen mbégte rek mooy sunu yitte. Seen mbégte moom la ñuy xëy di ko wër ba ngoon ñu ñëw jox leen ko. Mbokk yi, tey ñu ñëw seet si sunu père, sunu doyen, sunu lépp, muy Bour Gueweul. Bour Gueweul, koo xam-xam ko ci làmb, muy koo xam ne mën nañ wax ni tey monument la ci làmb, parce que liggéeyal na làmb, servi na làmb, ba tax na ñu bari dañuy root ci moom. Tey nag moom lañ seet si, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb, bëgg a waxtaan ak moom ci actualité yu bari. Bour Gueweul, bu ñu ko tuddee, xam nañ ne moom mooy taalibe Cheikh Moustapha bi, taalibe sëñ Mbàkke Madina bi. Moom mu doon nit boo xamante ni li tax ñu bëgg ko mooy ni mu mel ci sëriñ bi, amu ci sago. Loolu moo tax dañuy am yéene di partager ak moom ci lu bari. Kon dañ koy nuyu, di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet bi. Buur, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadel, ñoo ngi lay dellu néew bi. Xanaa rek di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaanal suñu wajuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak ko fa fekk. Di ñaanal suñu wajuru wu góor bi fi des ak suñu tant, Yàlla muy buur bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam. Di feddali suñu njébbal ak suñu yaakaar ak suñu tënku ci Cheikhul Xayri Mawlana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Sëriñ Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Xadim. Sëñ Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jataayu borom Madina, ñu di ko ñaanal Yàlla ci yéen bu diis bi nga xam ni ku dul borom àttanu ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko borom taawule. Di ndokkeel ak ziyaar ak ñaanal borom jataay bu taaru bi, doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Ahmadul Muxtaar. Yàlla bàyyi ko fi ci diggante Guy Mbind ak Daaru Xudoos, mu yàgg ci te njaboot gi. Waaye nag di ndokkeel fàllu góor ga ne woon illahi kalimatillahi al ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal liggéey bu rëy bii mu naaral Cheikhul Xadim, Yàlla dimbali ñu ci kattanam ak mbaaxam ba mu ànd ak ñun eggali ko. Di ndokkeel mbokkam ma sëñ Amdi Modou Menda mi nga xam ne tey moo toog jataayu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina. Waaye di ziar doomu Cheikhul Xawmi Seydil Boubacar Sy, Yàlla bàyyi ko jataay bii di jataay maam Cheikh Seydil Hadj Malick, mu yàgg fi moom ak i rakkam. Di ndokkeel doomi Seydina Mandione Cheikh Amadul Muxtaar mi nga xam ne tey moo toog jataayu Seydina Limaamullahi alayhi salaam. Di ziar Cheikh Mouhamadoul Mahi moom mi toog jataayu Cheikh al Islam, di ko jaale ba tey rakkam ja Cheikh Mouhamadul Aqibu. Di ñaan Yàlla barkeel leen, barkeel pays bi yëpp ci barke Baay ak baayam ba. Di ndokkeel waa kër Cheikh Umarul Fuutiyu, waa Cenaba, waa Jaamal, waa Lewna ba ci jàngu bi. Fàllu bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ziar ñëpp ak ndokkeel ñëpp.
Macha Allah, am na solo. Fi ñuy dugg see sunu kàddu mooy danoo gis keroog ngeen seeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, nga xam ne kenn du moom. Moom tey mu recevoir leen, dafa ak yéen teraanga. Tey dañoo bëgg nga ñëwal ñi ci loolu rek.
Waaw, sëriñ bi, mbaaxam gi ñëpp njort ci moom moo nekk ci moom. Mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ibnu Seyna Ousmane, moom Thierno Ibra Fati, moom Xaali Mamour Anta Sali, di nit koo xam ne dama wax ne kii le détenteur de la paix sociale, ndax am réew fa ñu koy defaree mooy ci ndaw ñi. Maa defar ku mel ni Babulaahi rek doy na. Waaw, doy na sëkk ci palmarès. Cheikh Ahmadou Kara dama wax ne tey bu doon kuy jongante raw na, ndax ku defaru ba mën a defar kuy defare, kooku jakk na, jekk na. Ndax ku mel ni mu mel ba mën a defar ku mel ni Babulaahi Seydina Ousmane, ba mu defar ñi mu defar, kooku jakk na. Sëriñ bi, bi ñu toogee dama gis ci moom un homme très informé. Man li ma jàng mooy Cheikh Modou Kara m'a permis de revoir certaines choses. Mooy que su ma toogee tey ci télé bi di wax, njort woo woon ne que am na ku mel ne Cheikh Modou Kara Mbacké ku may bàyyi xel, wala muy bàyyi xel Fadam, wala muy bàyyi xel Baye Balla Mbuub, wala muy bàyyi xel HPK. Mooy loo yaru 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 yaru, boo toogee Cheikh Modou Kara Mbacké xam ne yaroo ko. Ñu ñëw mu sàkk woon ko jaaree ci jëwriñ Xaadim Ndaw, ñu di ko ziar, ñoom jëwriñ Maniru Sarr, gaa yu baax yooyu sàkk woon ñu seet si ko.
Wax dëgg Yàlla, bi ñu toogee ak moom, waxtaan nañ ci àddina ba ci làmb rek. Sëriñ bi, côté bi mu waxtaanee mooy côté mystique bi, jël l'exemple de Modou Lo. Ci xale yi nañu gën a concentré wu ci li ñuy def te moytu yenn certaines pratiques yi. Waaye ndokk Yàlla noonu la mën a mel. Nee naa ko keroog bi laax bi tàngee, Thierno rek a sóob loxoom nag. Nee naa ñu ngi fàttaliku bésam boobu nga xam ni moom la woon ak Cheikh moom Lamine ak Cheikh Mamadou Moustapha. Keroog bi leen tawat ji sonalee ba Thierno jaaxle, dana Yàlla sama mag gi bu naree delsi ci dëkk bii fekk fi ñaari taawam bi, yow Yàlla, Yàlla na nga jël sama ñaari taaw, Cheikh Modou Awa Balla ak Baye Cheikh Awa Balla. Loolu di pas-pas boo xam ni borom béyte ak maqaama toppee woon na ko sëriñ bi, defoon ko baay, defoon ko sëriñam, defoon ko léppam. Cheikh Amadou Kara Mbacké di la réincarnation de Seydina Ousmane. Seydina Ousmane bokk na ci Mbàkke Mbàkke yi njëkk a teg tànkam Dakar.
Macha Allah.
Boobee day demal Gueule Tapée. Di ku baax Cheikh Amadou Kara Mbacké, di wéy jur nag ci ñëpp, ndax jikko ji jikkoy wéy jur la, ndax mën naa uuf ñëpp. Cheikh Amadou Kara Mbacké loolu teg ci deram bu safaanoo baax na ci moom, yiw la ci moom. Loo wax ci moom ci yiw ak lu baax, waxagoo 1% bi ci moom. Donc ñu waxtaan foo ree, mooy que teraanga yu bari jox ñu ko ba noppi nañu dem leen seeni xarit tabaski maa ko yor. Waaw, waaye loolu du miracle. Man wax naa ko Fadam, nee naa ko Cheikh Amadou Kara Mbacké ni mu comporté woo du miracle. Mooy jël leen bépp waxtaan bu mu mës a def, génnul am xabati Cheikhul Khadim. Cheikh Amadou Kara Mbacké dafa bëgg sëriñ bi ba yemalewu ko ak dara. Sëriñ bi mooy dundam laylan wa naxaaran. Sëriñ bi rek mooy dundam. Sëriñ Modou Kara dafa mel ni Cheikhul Khadim daf ko fasciné quoi. Cheikhul Khadim daf ko fasciné d'une dimension boo xamante ne c'est une dimension inexplicable. Moo tax lépp lu mu wax ci moom mbaa mu bind ko ci moom, bu ëllëgee day jàpp ne que mu ngi soog a tàmbali sëriñ bi, waaye sëriñ moo toll noonu. Donc ñu di ko ñaanal Mbàkke, di ñaanal njaboot ki, di nuyu sama xarit Seydina Ousmane Abdoul Khoudous, ñoom sëñ Ahmad Kara, ñoom sëñ Mahfouch, njabootam gu tedd googu. Di la wax ne daal dëgg-dëgg bëgg nañ sëriñ bi nag.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Benn part la boo xam ne mënuñu ko woon a ñàkk bañ a laal, ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké kenn du moom. Moom ku ñu programme la daal. Nit ñi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Mais tey bu ñu ñëwee tey ci li nga xam ne tey moom la ñu nekk muy làmb, gis nañ journée yi ñu passé, gis nañ ki nga xam ne mooy Thiatou Daouda Fall daje na fi ak ki nga xam ne moom mooy Pape Ndoye, Fouta Production moo ko tëggoon. Lac Rose démb moo doon jàkkaarloo ak Jackson. Làmb yi passé, naka nga ko gisee?
Waaw, njëkkee rek ci Pape Ndoye, Thiat Daouda Fall, di ci ndokkeel suñu rakk Fouta Production bu si di suñu rakk boo xam ne suñu kanam la màggee, ñu nekk ay magam jàngandoo. Nee naa ko làmb nii rek la, bësal fonceel, li ci kanam mooy dàq. Di ndokkeel suñu rakk ñu ko tuddee Ousmane Sarr, moom tamit le pro l'international, ñëw wax dëgg Yàlla répondre à l'appel de Fouta Production. Lépp di bésu Grand Yoff nag, di bés boo xam ne mën nañu wax ne Grand Yoff keroog moo xew la woon. Dañu toog fàllu ca Gambie, Thiat Daouda Fall di def signature de contrat ak Coly Faye 2. Ñuy wax di wax, Thiat bëgg a insister, ma xool ko ci biir ne ko: "Thiat." Mu ne ma ne ko: "Tegal micro." Mu teg micro bi dem toog. Ma ne Fadam mbër judd na Géejawaay. Ndax fàllu nopp yuy dégg ci bopp bu am barke lay sax. Xale bi dafa juddu fekk ngemb li ci kër gi, di caatum baayam. Léppam wala univers bi ko wër làmb la. Ma di ci nuyu Thierno Loum, di kenn ci moom koo xam ne boo tuddee xale bi sax mu jooy. Moom mu nga ca États-Unis. Nga xam ne tey teraanga bu muy defal nit rek, Thiat Daouda Fall a tax. Xale bi di xale bu am sérieux. Li jafe les jeunes lutteurs d'aujourd'hui la ko Yàlla may mooy le sérieux. Te lu nit ki di def, le sérieux moo ko war a lal. Xale boo xoolee xam ni kii il vit dans le sérieux, il est dans le sérieux. Di xale bu mën a bëre tarap, di xale bu gëm entraînement. Te keroog il l'a démontré. Ñëw na Indi mbooloo, indi état, indi bëri bëri daanu. Par rapport ak Pape Ndoye, li tax mu ñàkk combat bi, c'est très facile. Pape Ndoye day mbër moo xam ne dafay bëri ci jikko, mooy dafa am benn orgueil bu nekk ci moom boo xam ne ñaare pour mu génn foog nga cuqati ko.
Tooñ ko.
Foog nga tooñ ko. Xale bi, xaw ma ku ko conseillé ci combat bi, mais stratégiquement le gosse a été très bien encadré.
Moom Thiat Daouda Fall.
Daouda Fall mooy bi mu ñëwee atteindre orgueil Pape Ndoye. Arbitre deni prix, Pape Ndoye armé, xale bi dagg xeex beeg léewtoo bi, dem ca ngemb la.
Imposé li muy indi.
Waaw, parce que Pape Ndoye, bu xale bi xeexoon, bu ñu échangé ay coups rek, Pape Ndoye dafay nekk dans son univers. Mooy jikko ji dafay ñëw. Te bu boobaa ça ne sera pas un combat facile pour Thiat Daouda Fall. Mooy dafay xeex ak moom. Te Pape Ndoye était le plus présent ci xeex bi, parce que dañu bokk ñu naan benn adversaire comme moom muy Coly Faye. Coly Faye 2, booy bi jël na fa ay coups am, c'était des coups indispensables. Alors que nga jël Coly Faye, Pape Ndoye dafa xeex ak moom ba kaaw ko, parce que orgueil bi mooy yeewu. Maintenant Thiat Daouda Fall, bu amee lu ñu ko rectifier, la ma waxoon rek mooy il est toujours objectif en lutte. Mooy bu ne ñor bi ne damay jàpp tànk fàllu, quel que soit le prix daf koy jàpp. Mais balaa moo yëg si jàpp ko, dina jël ay coups yoo xam ne peut-être qu'un jour mën na nekk un coup fatal. Mooy mën na jël 10 coups pour jàpp sa tànk.
Mais bu ko jàppee mën na bëri.
Waaw, mais léegi ca ba mu koy jàpp, kan lay dajal suba?
Ok, macha Allah. Mais tey ñu gis ni Pape Ndoye tey, li ko ñëpp xamee woon muy mëni na, parce que muy buur keneen ak keneen koo laaj danaan la xeex bi la avantage.
Dañ koo xañ.
Lu tax mu ñëw bàyyi lu xeex?
Déedéet, Pape Ndoye voulait se bagarrer, loolu la bëggoon. Xale moo ko xañ, xale bee teel dagg bëre bi, teel teel dagg xeex bi.
Dem forcé ko bëri.
Waaw, arbitre dañuy prix, ñu léewtoo léewtoo, mu xam ne Pape Ndoye ngi changé pied pour xeex, booy bi yegg ci ngemb li. Pape Ndoye en ce moment là stratégie bi mu tegoon yëpp, xale bi daf ko verrouillé. Loolu tax jël bi yomb.
Mais ba pare xale bi ñu gis ni dafa forcer action, parce que ni mu defoon Coly Faye 2. Jàpp ko, kal ko kalu biti. Moom la imposé Pape Ndoye.
Def na ko trois fois sax, quatrième fois bi lay soog a jàll, parce que maninam la.
Mais jàppoo ne du erreur forcé boobu?
Déedéet, du erreur, parce que boobu moom fi mu féete Pape Ndoye moo gënoon a confortable ci moom. Mooy boobu jàpp na ñaari ngemb Pape Ndoye ba noppi dëgg dëbb ko ndengeeñ. Donc prise la woon boo xam ne en aucun cas mënu ko woon bàyyi. Parce que bu ko bàyyi woon rek, bëri bi dafay reprendre à zéro. Te bu bëri bi reprendre à zéro, Pape Ndoye mën na ximaliku. Moo tax mu forcer ko action bi. Te aussi il a réussi. Man j'étais plus man maanaam je suis très d'accord ci ni mu ci façon bi nga xamante ne que moom la bëree. Man ànd naa ci. Mais seulement boo amee benn défaut mooy c'est de vouloir faire quelque chose à tout prix. Suba di nga ko def benn mbër, balaa nga yegg ci moom mën na la dóor coup boo xamante ne que mën na yàq salaam. Et puis il faut que mu gën a présent aussi ci xeex bi. Bagarre bi foog mu gën ci présent. Booy bi il a toutes les atouts. Mooy bëree, kenn du ko ci reproche dara. Mais su boolee bëre bi ak xeex bi mokk, booy bi peut aller au sommet.
Qualité bi ne ci moom, fan nga koy séentu ci làmb?
Un Balla Gaye 2. Un futur Balla Gaye 2. Te lii Yàlla nañu Yàlla mooy dund ak fekk ak tal. Le gosse sera au sommet, incha Allah. Parce que mooy li ma la wax, il a toutes les qualités d'être un leader. Mooy il est le plus sérieux. Booy bi gis nga buy bëreeg nit, fu ngeen daje ne leen grand tey boo doon xelal nu muy bëree. Mooy jàppul ni xam na lépp. Hormis quelques déchets ci côté bagarre bi, bu ko organiser rek booy bi kenn dootu ko téye.
Macha Allah, li ma ko wax ba ma demee këram, dafa amoon examen bi digganteem ak Kaw Gourdin, mu échec ko. Tey mu ñëw réussir ko ci Pape Ndoye. Tey yoonu làmbam coow li bëri na. Est-ce que boo ko doon digal, di nga ko digal en ce moment mu jëlaat combat?
Man digganteem ak Pokola laa gën a gis comme combat.
Combat bu neex la.
Waaw, parce que dañu doxoon diggante Youssou Ndour Pokola, sottiwul. Donc diggante Thiat Daouda Fall Pokola, ça serait un derby Guédiawaye Pikine. Combat bu neex lay doon. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am ngay qualité. Pokola gaynde la. Wagal la, du deltu gannaaw. Xale bi ndaanaan la, bërekat la. Loolu bu ñu dajee derby lay doon.
Macha Allah, moom it gis nañ ko démb mu samp ndënd. Ginnaaw bi ñu génnee foofu, dañuy dugg ci journée démb bi, Lac Rose ak ki nga xam ne moom mooy Jackson.
Gis nañ Pokola mu samp ndënd, mais Pokola, est-ce que Lac Rose en ce moment dina ko nangu?
Waa déedéet, xam nga borom bitu ko mbagg boo gis, boo xalee xor ba magasin nga ciy fekk. Li mu def Pokola dafay presser le faux pour avoir le vrai. Il est très intelligent. Mooy li mu def démb, man ànd naa ci, naam xam na ni du ko jot. Mais daf koy def pour maanaam pour aj moom son maanaam sa valeur. Li muy jar. Donc c'est normal, def na ko démb, gaa yëpp tàcc ko. Mu avancé. Gis naa tamit démb mu def acte bu am solo. Mooy cant gi nga xamante ni waa Rio, waa Tëngéej dañ ko defal Papa Yadda. Gis naa mu jënd nag bu rëy, bu cher, ñëw indi ko ci bés bi. Man foofu laay xaar ay Pokola. Donc di geste boo xam ne marqué na waa Tëngéej loolu. Di geste boo xam ni Sëriñ Tuubaa rek moo tax mu def ko. Ak kóllëre. Ndax am na yeneen mbër yu ko mënoon def, defuñu. Kon bu fekkee Pokola def na ko, dañu koy ñaanal Yàlla. Mais Pokola cat daa dafa laal, man mooy déer bi man bi ma gis.
Combat bu neex.
Bu neex lay doon. Bu neex a neex a neex.
Alburax, kon dégg ngeen loolu, Père Bour moo ko wax. Pokola Baldé, Thiatou Daouda Fall, combat bu neex la. Pokola tamit ñu ngi koy saluer ci geste bu rafet boobu mu def, parce que loolu mooy geste noble. Moom Baye Fall la, loolu lay dund. Mais Lac Rose Jackson, père, ni Jackson bëree, coow li bari.
Waa xam nga làmb dafay univers bu naqaree waxtaan wala bu naqaree waxee. Mooy ñaare mbër mi ak ñi muy àndal, li ñu bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Te du ñëpp la Yàlla nattoo ñuy wax yow li nga bëgg a dégg. Classe buur gi dañuy wax li ñu gëm rek, que ça te plaise ou non. Jackson dafa bëri ak ñàkk jariñu, ma ne d'accord ma. Mu bëri ak Pape Ndoye, daan ko, ma ne d'accord ma. Mu bëri ak Soq, daan ko, ma ne d'accord ma. Ñu ne ma lu tax? Man leen Birima a plus que ça. Jackson li mu am dëgg moo ëpp lii. Contre Sokh dafa daan par miracle.
Jëlub kenn foofu.
Boyka est plutôt violent que technique. Violence bi mu daan bëree valable na fi mu nekkoon. Mais mënu ko exercer ci maanaam ci monde bi mu jëm. Il a confondu les deux mondes. Mooy fi mu jóge ak fi mu jëm. Mbër carrière am daf koy xaaj ci ñetti parti. Mooy parti bu ci nekk ñi muy bëree ak moom lam war a bëre ba génn ci ñooñu. Boo xoolee bar bi ne prix dafa déclenché violence bi ci moom effectivement. Pourtant Lac Rose xeexkat la, mais moom bi muy wut xeex bi, Lac Rose mu ngi wut bëre bi. Boo xoolee dóor na fa Lac Rose ay coups yoo xamante ni que s'il était très technique, Lac Rose day daanu.
Parce que Lac Rose moom nee na jël na ko.
Moo si bi mu dóoree Lac Rose ba Lac Rose mel ni ku tërëf, bëre bi la woon.
Foo doon chercher bëre bi.
Foo doon chercher bëre bi. Mais dafa concentré woon trop ci violence bi nekk ci moom. Violence bi dafa dem ba dafa nekk ci moom te warul nekk ci moom. Jackson mbër muy jar 100 million la, 100 millions jëm kaw. Mais nag il faut que ñu rectifier ko wala ñu accepter buñ koy rectifier. Buñ ko rectifier rek ñu ne buur nañ saaga ndayam dafa bañ Jackson. Déedéet, c'est pas ça. Comme yooyu ñu doon def noonu, seen booy di la woo di la saaga ay ndey, du loolu. Ñun Jackson mënuñu ko bañ, bokkuñu sax monde. Jackson mbër la, ñun ay chroniqueur lañu. Mbër mi dafay bëre, ñu gis wax suñu xalaat. Suñu xalaat mën na ko jariñ peut-être, parce que ñun ñu toog à distance ñoo mën a gis ses défauts. Moom à lui seul, il ne peut pas se corriger. Mënta nekk. Donc la ñu ko doon bañal, bi mu ñëwee loolu la bëre.
Ok, mais Jackson dañoo dem open press am, ma ne Jackson bi ma daan gis ak Jackson bii ma gis bokkul. Mu mel ne léegi dafa am loo xam ne dafa nekk ci moom, parce que Jackson nit ku sérieux la. Jackson nit la boo xam ne boo ko mosaan gis da nga naan kii est-ce que dina wax.
Mais ñu gis ko muy dóor sax ñi mu àndal. Loolu xabtal la wala loo xamante ne lu mu war a yee?
Yaram bee tàngoon rek. Ah, bu ñu fàtt ni booy bi aussi xale la. Il est toujours sérieux nag. Wax dëgg Yàlla, yoon bi xale bu yaru la. Buy wax ak yow sax du sigg xol la. Wax dëgg Yàlla, déedéet, mais xale la.
Mais seen newuñu ko làmb léegi boo saay saayul xaje moo amul yenn yooyu dugal doo bokk.
Jackson amatul lu muy prouver ci côté image am. Jackson est un produit boo xamante ne que jaay ko yomb na. Man toujours su may wax, damay wax vis-à-vis de moom, fan la jëm ak lu mu mën a am. Démb était un rendez-vous boo xamante ne un rendez-vous à ne pas manquer. Mooy daanoon Lac Rose da doon ubbil Jackson porte yoo xamante ne que kenn du ko bañ. Mais tey il est obligé réinitialiser waat na situation. Mooy am ñoo xam dina bëri ak ñoom. Ala kulli xaal, kenn mënu ci dara. Mais quand même su bëggee yegg fi gaa yi yegg, xeex bi baax na, am na fit, du ragal. Mais il faut que mu xam ci yenn moment lay xeexee ak adversaire am. May maanaam warul bëre kenn kooku di sóor ni que Jackson bu ñëwee day xeex ak man.
War na boole xeex bëre.
Te ñi muy bëreel yëpp dégg ko, Tapha Gueye dem wax na ko Lay du Tigre. Nee na li Jackson bëri de A à Z, loolu la ñu entraîné Lac Rose de A à Z. On savait que ni que day attaqué. On savait que ni que Lac Rose dina jël ay coups. On savait que ni que bu xeex ak moom ca ngemb la la jëm. Te Lac Rose moo gën a gudd relance. Keroog bi ñu jógee deux, dama ne ko: Jackson, dama gis ne que da nga wàññi poids trop. Dëgg la, le poids était athlétique, mais il a été un peu trop léger par rapport ak Lac Rose. Donc il a joué, il a perdu. Jëf na li mu waroon jëf ci bés bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, amul benn manquement. Mooy liggéey na, entraîné na, ñëw na indi mbooloo, ñëw jox bés bi àqam, jox adversaire am respect. Yàlla mais xañ na ko, bu demee dafay apprendre sur ses erreurs. Mais c'était le combat de la déception ci moom. Mooy Jackson démb il a été déçu parce que dafa gëmoon ni que à 100 % moo mën Lac Rose.
Loolu la wax sax bi mu toogee ci
Waaw, loolu la gëmoon effectivement. Mais ñun ñi observé ci biti, gëmu man gëmuma ko woon man à 100 %. Mooy bu Jackson daanoon Lac Rose démb, ça serait une très grande surprise ci man. Parce que déjà am na ñu ma ko wax. Parce que dama xamoon ni que li muy indi, su ko indee, su ci tegguwul tànkam ci li mu wax, te je savais que ni que li mu wax dana ko def. Te bu ko defee danañ ko daan.
Macha Allah. Mais Lac Rose ñu gis ko contre Coins Boy, mu ñëw échec ci état bi mu indi, gars yi ne des na. Mu ñëw contre Fils de Balla yokk, mu ñëw daan Jackson. Lac Rose mu ngi ñëwaat ci làmb.
Waaw, xam nga Lac Rose est un lutteur à féliciter, ndax bi mu jógee ci diggante mu Moussa Ndoye, toog na 6 ans pratiquement, xaw ma 5 ans, jógee ci blessure bu doy waar, ba ñi xam làmb yëpp dañ jàppoon ni que amatuñ benn espoir ci Lac Rose. Bi mu ñëwee contre Quench, xamoon na ne que mënul daan Quench, mais dafa doon ñëw pour benn évaluation, mooy évaluer yaramam. Nga dajeeg mbër mu mel ni Quench, ni mu athlétique, ni mu amee résistance physique ak ni mu mënee bëre ak moom ba fin temps ñàkk la nga doon xool, am nga ci 50 %. Mu ñëw dajeeg un robot tel que Fils de Balla, nga xam ne Robocop laa ko tuddee, ci doole ji ak sañ-sañ bi ak fit wu rëy ak mën a bëre bi, nga tenir ko en échec. Keroog bi mu tenir Fils de Balla en échec nag, ci la ne: ah ok, li ma doon chercher, su ma ko amul à 100 %, téye naa ko à 80 %. Mais hormis forme bi mu indi woon contre Fils de Balla, moo gën bi mu indi dem.
Moo gën bi mu indi dem.
Foofu.
Expert mooy wax lu waral moo gën li mu indi.
Parce que il a maanaam il a été plus musclé bi muy dajeeg Fils de Balla que dem bi muy dajeeg ak Jackson.
Dafa des.
Dafa des. Donc lu mu war a liggéeyaat la, def musculation, surtout li ko tàmbalee fii, maanaam ndigg li ba ci suuf. Te ils peuvent le faire parce que am na ko te mu ngi am confiance boobu. Donc su ma ko doon conseillé, forme bi mu doon contre Fils de Balla, forme boobu laay bëgg gis Lac Rose.
Macha Allah. Lac Rose fu mu jëm?
Fa mu jóge woon.
Mooy fan?
Ci maanaam ci cercle bu mag ba. Lac Rose moromu ñoom Ama Baldé la, moromu ñoom Sa Thiès la. Foofu la war a delluwaat. Maa ngi dégg coach Bakar de suba di wax ni Fils Les deux ak Lac Rose presque ficelé effectivement, ouais.
Les deux ma tukki.
De damaa juum, kii Aliou Seye 2.
Alioune Seye numéro 2.
Les deux, maa ngi lay nuyu, xam naa dafa voilà.
Alioune Seye numéro 2 ak Lac Rose.
Ak Lac Rose. Presque sori na.
Mais Lac Rose en ce moment, est-ce que yoon la muy jël Alioune Seye numéro 2?
Pourquoi pas?
Alioune Seye numéro 2 buur ca xeex ba.
Lac Rose ca xeex ba.
Alioune Seye numéro 2 dynamique bi mu ne.
Bu ñu dajee, ñaari bagarreur ñooy daje de. Attention de, Lac Rose mooy borom j'attaque, je cogne et je gagne de. Bu ñu dajee nga gis combat bu neex.
Mais Lac Rose nag daan na Jackson, mais est-ce que pare na lu mën a dékku
Ah mais pourquoi pas, oui, pourquoi pas, pourquoi pas. Man ñetti examen yi mu def yëpp, ça lui permet. Bëri nag Quench, Quench bëri nag Alioune Seye 2.
Mais Alioune Seye 2 du ko dóor mu daan.
Waaw, mais est-ce que dóor ko mu daanu, ça serait valable? Parce que man, pour man, guddi yi ñu toll, Lac Rose, Alioune Seye, la Alioune Seye 2, Lac Rose da leen amel bor.
Mais tey nag buur nag, Alioune Seye 2, est-ce que tamit boobu ba léegi mi ngi ci yoon bi? Est-ce que jotul mu bëreek ak ku ci mel ne Bombardier, ku ci mel ne Eumeu Sène?
Pourquoi pas? Xam nga léegi làmb dafa toll ci benn affaire boo xam ne business la en fait. Tey xëj na man j'aimerais bien que gars yi bëri ci seen biir. Man moom sax laa gën a gis que benn mag mu toog fële bu lekk ci 30 millions, lekk ci kay 40 millions, lekk ci kay 50 millions, uniquement parce que xale bi dafa bëgg wut aw yoon ci yow. Man d'accord ma ci loolu. Donc ñoom ñu bëri sax ci seen biir, amaana mooy yoon, mooy li ma doon wax Sa Thiès. Pourquoi pas viser la personne de Bombardier alors que Franc est là? Donc bu fekkee ne que Alioune Seye 2, peut-être que Eumeu Sène la bëggoon, amu ko. Pourquoi pas moog Lac Rose? Bu ñu bëri seen biir mooy ëpp neex-neex. Ñële, ils ont fait des carrières de 25 ans ou bien de 30 ans. Du ñu toog rek booy ku ne nii rek ñu ne la kaay bëreeg man, nga bëreeg yow et après.
Mais làmb fi mu toll, est-ce que newul catégorie boobu ñoom dañoo bëgg booy yi gën a dugg? Parce que gis nañ Siteu dugg na, Franc dugg na, Sa Thiès dugg.
Booy yëpp dugg nañu, yàgg na.
Alioune Seye 2 foofu la bëgg.
Booy yëpp dugg nañu, même Serigne Ndiaye dafa dugg. Booy yëpp a dugg. Su fekkee ne que booy yi mënuñu jot mag ñooñu, mais nañu bëri seen biir.